Ah kon yow boo demee maase yow mën na la ci tëj.
Non, waxuma loolu. Li ma lay wax mooy lan ci Ousmane Sonko. Lii mu def délit la ci moom, moo ko yóbbee lii ko dal nii.
Déedéet. Ban délit?
Lii mu def nii.
Ban délit?
Dem ci n'importe quel salon. Di dem ci n'importe quel jigéen.
Nit
Mais loolu moo ko yóbbee lii ko dal nii tey.
ban n'importe quel jigéen? Salon la dem. Ousmane Sonko bu ko neexee dem salon. Encore une fois, du ma fa sax nekk naan salon faju nangam sangam. Bu ko neexee dem salon bu ko neex. Xanaa du doomu aadama? Xanaa du mooy toog yëg li mu yëg ci yaramam dem ñu maase ko? Ni ngay sonnee de wàcc dem salon, noonu laay sonnee wàcc dem salon, keneen demee ko salon. Salon yi ci biir Ndakaaru ñi koy feesal xam nañ leen. Bu doon loolu rek xam nga gis nga. Dafa am loo xam ne bu ñu ko indee ci réew mii, wallaay du baax. Sénégal mënuñu ñëw ba yegsi ci jamono 2021 ñi indi ay pratiques Jean Collin, ay pratiques yi temps colon. Jeunesse bii judd bu yàggul, kii nga xam ne moo fi nekk tey bi muy ñëw au pouvoir, wala tey bu ko Ablaye Wade toppoon tuuti rek tëj ko. Mais ci mim réew buñ demee bañ fiy waxtaanee ay waxi mërs ci anam yu mu gën a ñaawee, wax dëgg yàlla, Sénégal a ngi deltu ginnaaw.
Ñaaw na. Ñaaw na. Ñaaw na, mais rawatina ñu ñaaw na.
Wax dëgg yàlla, gis nga bu fekkonte ne mbirum mërs rek luñ ci xam wax ko, mais dëkk bi fan la jëm?
Ñaaw na, El Hadj.
La ngay génn di wax, xamal nañ la yaa ngi wax liibaru jàmbur, fekk xamal nañ la kilo liibar.
Mais El Hadj, Waaw, mais nga baal ma aussi.
Mais gis nga nit ñi dañoo bokkul.
Non, xalal, xam nga affaire bi du problème de mœurs bu ñuy wax. Lii dafa am ku ne daf nañ dañ ko violé, mu def plainte, nekk sénégalaise, nekk citoyenne, am sañ-sañu porter plainte.
Ankay ana ki ne dañ ko waa déglul moo foofu laay ñëw.
Affaire bi du fi nga bëgg a yóbbu wax ji mooy bu doon ne lu ñu xam wax ko, bu affaire bi du lu ñu xam wax ko la.
Dama la bëgg a wax ne dama la bëgg a wax ne soxna si dama ne moo tax
Affaire bi xam nga lan la? Nga dem violer xale bu jigéen, mu porter la plainte, lii la. Ba pare nekkuloo n'importe qui, parce que moom moo présenté boppam.
waa dama lay laaj Pape Alé,
Non, baal ma rek, baal ma. Moom moo présenté boppam.
Papa Ngagne, waaw,
Non, baal ma rek. Moom moo présenté boppam ne Ousmane Sonko, député à l'Assemblée nationale, chef de parti politique.
et futur président de la République, yokk ko ci.
Non, dama ni, non, xam nga loolu moom sa wax la. Mais dama ni président assemblée, dama ni par exemple moom moo wax député à l'Assemblée nationale, chef de parti.
Yokk ko ci. Troisième élection passée, chef de l'opposition et futur président de la République. Ma yokkal la ko ci, yokkal dayo bi nu mu la neexee, mais dama la bëgg a wax mbir. Papa Ngagne, ki la porté plainte ne danga ma def viol répétitif, te saa yooyu ñëw di ma violer da ngay ñëw dugg ak ñaari arme ci salon de massage boo xam ne ci kër la, borom salon ba dëkk fa, borom këram dëkk fa, ay jànqam dëkk fa, njabootam dëkk fa. Mu ñëw dugg ci biir, jël ñaari fetalam teg leen, violé dem, xëyaat suba ñëwaat defaat noonu. Bi ca neex bi mujj bi, nee na bi mujj bi daf koo message na ko xaar ma maa ngi ñëw, maanaam xaar ma maa ngi ñëw violé la. Mu taxaw xaar ko mu ñëw violé ko génn demaat. Xam nga Papa Ngagne tamit dafa am loo xam ne
Parce que terrorisé na ko, parce que terrorisé na ko ak ay non, parce que terrorisé na ko.
Papa Ngagne, xam nga dafa am loo xamante ne gis nga gars yi dañoo cuune quoi, très sérieusement mënoon na gën a nice nii quoi.
Mais yow kan moo cuune nga yaakaar ci affaire bi?
Dañoo cuune ñi tëgg lii, ñi ko tëgg, ñi ko tëgg ñoo cuune.
Kan moo ci cuune? Est-ce que du Ousmane Sonko moo cuune? Non, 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 non.
Xam nga lu tax? Gis nga Ousmane Sonko, dama lay wax benn affaire.
Non, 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 El Hadj, non, cuune bu ci amee, cuune bu ci amee, nañ waxante dëgg. Bu ci cuune amee, Ousmane Sonko moo cuune.
Yow boo xëyee suba nga dem salon de massage, Pape Ngagne, dem ñibbi sa kër, ñu xëy indil la plainte ne la danga maa violé, dangaa cuune? Cuune woo. Daa fekk ni dëkk bi moo am ñoo xamante ne nii jàpp na ne luñ mën a def, c'est-à-dire que Ousmane Sonko mosoon na ko wax, ñii suñu ko jekkoo pour tër ko rendi, dañ koy tër rendi dugal ci bërigo taal ko comme Lumumba, parce que foofu la seen coxarte yegg. Seen coxarte moo yegg foofu, te lépp li ñuy wër guddeeg bëccëg mooy fexe ba dugal ko ci kaso bi. Te bu duggee ci kaso bi, ma wax ko Sénégalais ñu dégg ko, du génn ak bakkan, wala bu génnee du amati njariñ ci àdduna.
Ah bon?
Parce que loolu mooy seen bébét, parce que dañoo soxor, dañoo soxor te nguur jaral na leen lu ne. Gis nga dama toog ci benn émission, xam nga lan laa fa wax.
Mais loolu ba mais ñoom li ñoom mais bu fekkente ni pour arrêter ko la rek, condamnation doy na ci sëkk.
Mais noo koy.
Pourquoi éliminer ko?